Bismillah, barke Borom Touba. Waaw, ñu ngi fii nga xam ne moom mooy werdu Maxuus, mooy fi nga xam ne fi la ku tedd ki Cheikhul Khadim jotaay nag Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu jox ko werdu bi. Xam nga ne saa suñ màggal see Sarsara dañuy ñëw ci barab bi nag, gis jeexital yi, waaye am fi yaakaar, am fi kóolute goo xamante ne ni saa su ne kenn ku nekk ci ñun bu ñëwee fi dana yegg ba ci barab bi. Muy barab boo xam ne nag boo ñëwee fi ba dellu Sénégal, barkeelu bi nga fi mën a joxe sërite fii rek nga ko mën a jëlee, muy suuf si tedd si. Moo waral mbokk taalibe yi xëy ci àjjuma gi ñëw di fi siyaar si. Loolu mooy kii bi. Bu ko defee nag, nii nga gisee nii ñëw defaree barab bi nii, tàqale góor ñi ak jigéen ñi, ndax sëñ Sidi Mbàkke da koy dénk daayira Muxaddamatul Xidma. Daayira Muxaddamatul Xidma nag loolu mooy seen liggéey ca jumaay Tuubaa. Moo waral bu ñu ñëwee li ñu njëkk a def mooy wagar barab bi, wërale ko ba xam ni mu toll, xaaj ko ci digg bi, góor yàlla yi jël ci kanam, soxna yi jël ci gannaaw. Su ko defee ñuy durus, ñuy yëkkati, lépp di dox te dara du baare leneen la ci topp.
Waaye ci biir xasida ga dana jàmmam jàmmam wan saara, nga xam ne kon képp ku fi ñëw daa ñaan sa borom bi tàggalal bàkkaar aduna ak bàkkaar alaxira ba noppi faj sa aajo. Barab bii nag, comme ni ko si xarit si waxee, fii la Serigne Touba, fii la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñoo, mu jógee fële ca gàdd ga ñu fekk ko fii, mu jox ko wér mahfuz mu ne laa sitti rasul. Kon barab la boo xam si ne barab bu cher la, waaye barab barke la, waaye barab bu ngëneel la.
Salam alaikum. Je suis ivoirienne. Je m'appelle Bamba Maïmouna. Je suis venue à Sarsara, c'est ma première fois. Mais vraiment, j'ai trouvé ça bien. J'ai aimé. Tout est bon, quoi. Vraiment. J'ai aimé. Sarsara, vraiment. Avec tout ce que les Blancs ont fait, on pleure pour lui. Tout ce qu'on peut faire, c'est pour le Ziara. On est venu pour le Ziara. Vraiment, on remercie Dieu. On remercie aussi le prophète sallallahu alayhi wa sallam. On remercie Cheikh Oumar Bamba. C'est pour cela qu'on est là. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Sarsara rek. Macha Allah.
ردا دون سو تنهند سرسارا حمدي وسكري لما كل بسارا لا ردان دون سا تنهند سرسارا لودنا هيمرين وان بلا سخات مسقاد لي من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من أرت أنه في عجم من سارا إن الذين إلى سرسار خرقسدو زيارة الفرخ دارين أو سارا.
Sara la ñu wax de, waaw. Sarsara ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, kenn du moom.
Waaw, loolu am na.
Waaye kenn du suñu waaja. Issa Dieye Fatim Dieye.
Sarsara xaar xasaada siyaaratin faaraxa daarayni aw saara inna allazina ila sarsara xaar xasaada siyaaratin faaraxa daarayni aw saara inna allazina ila sarsara xaar xasaada ziyaaratin faaraxa daarayni aw saara daarayni aw saara daarayni aw saara. Jërëjëfati Seexuna Ahmadou Bamba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina. Di ñaanal sëñ Amdi Xadi mu yàgg fi lool te wér, te ñaanal sëñ Muntaxa mu tedd bi mu yàgg fi lool te wér, ñu fekk ko ay déwéni déwén. Yéen seen télé bi jëm ca kaw, jëm ca kanam. Haza min Allah wa haza ila Allah wa haza ila Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, amana rasulullah Muhammadu Rasulullah.
Abdullahi Yaqin al mubaraka sayyidi alamina turan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, amana rasulullah. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaanal seen soxna Saybata ay daram maam Yaqin mu bu Thiès. Ñun ñii waa Thiès lañu, murit ga laa dëkk, juddoo Thiès, yaroo Thiès, sa murit ga wetu ko sëñ Saliou Touré. Sunu yaqin gi foofu lañ ko jëlee. Kon boo nee maam Yaqin rek day mel ne dag maa laal. Jërëjëfati soxna Saybata ay dara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi. Mu mel ne ñoo ngi ci barab bu tedd. Su ko defee xam naa dañuy bàyyi jëwriñ leeral ñu barab bi nga xam fi la mbokki taalibe yi nekk ci Sarsara. Kon jëwriñ, bisimilah.
Bisimilah, barke borom Touba. Waaw, ñu ngi fii nga xam ne moom mooy werd Maxuus, mooy fi nga xam ne fi la ku tedd ki Cheikhul Khadim jotaay nag Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu jox ko werd bi. Xam nga ne saa suñ màggal see Sarsara dañuy ñëw ci barab bi nag gis jeexital yi, waaye am fi yaakaar, am fi qualité goo xamante ne ni saa su ne kenn ku nekk ci bu ñëwee fi dana yegg ba ci barab bi. Muy barab boo xam ne nag boo ñëwee fi ba dellu Sénégal, barkeelu bi nga fi mën a joxe sërite fii rek nga ko mën a jëlee, muy suuf si tedd si. Moo waral mbokk taalibe yi xëy ci àjjuma gi ñëw di fi siyaar si. Loolu mooy kii bi. Bu ko defee nag nii nga gisee nii ñu defaree barab bi nii, tàqale góor ñi ak jigéen ñi, ndax sëñ Sidi Mbacke da koy dénk daayira Muxaddamatul Xidma. Daayira Muxaddamatul Xidma nag loolu mooy seen liggéey ca jumaay Tuuba. Moo waral bi ñu ñëwee li ñu njëkk a def mooy wagar barab bi, wërale ko ba xam ni mu toll, xaaj ko ci digg bi, góor yàlla yi jël ci kanam, soxna yi jël ci gannaaw. Su ko defee ñuy durus, ñuy yëkkati, lépp di dox te dara du baare leneen la ci topp. Loolu daal moo waral jotaay bi nga xam ne mboolem ku màggal si Sarsara rek di nga ñëw ba ci barab bi ñaan fi sa soxla, waaye tibb ci barkeel bi yóbbaale.
Waaw, macha Allah jëwriñ. Kon mbokk taalibe yi, gis ngeen mu nekk barab boo xamante ne barab bu yaakaaru la, comme ni ko jëwriñ waxee, fii la yonent bi daje woon ak Sëñ Tuubaa, waxoon ko werd maxfuus yi. Gis ngeen tey mbooloo mi fu nekk bàyyi ko nanu ci Sénégal ak ci Afrique ak ci àdduna bi yëpp ngir ñëw ci màggalu Sarsara édition 2026. Ñu dajee tey mu nekk àjjuma le 24 avril. Bu ko defee ñu ànd ak Yakhine TV bàyyi ko ba Sénégal, moom it lépp loo xamante ne rek xew na fii ci Sarsara, image yi dara du leen ci ump, yéen ñëpp di ngeen ko mën a am en direct. Am na ñoo xam ne di ngeen ko mën a am tamit ci internet bi, ngeen abonné Yakhine TV rek, incha Allah ñëpp dañ ko mën a gis lépp lu xew Sarsara.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waa Yakhine TV, maa ngi leen di siyaare bu baax, di la wax di siyaare bu baax Sëriñ Moustapha Diaw mi ñaandal, di wax ak Cheikh Madiaw Waalo, di la wax di siyaare bu baax Sëriñ Sidi Mbacke mi fekk si fii ci Gànnaar, di ñaan saa borom yàggal taxawaayam, di siyaare Sëriñ Hamadi Mbacke mi nga xam moom lañ dalal, moom saa borom yàggal taxawaayam, di ñaan baax Sëriñ Mountakha Mbacke yàgg fi loolu te ànd wér ak Sëriñ Amdi Khady Fall, di siyaare bu baax tamit soxna Saybata bi nga xam si ne moo nekk Thiès, di jàmbaari si Ablaye Yakhine Diop jooje, yàlla na yàgg taxawaayam. Delluwaat di wax ne ñoo ngi ci barab boo xam si ne barab siyaar la, da wax ne maanaam li si taa wax ne inna la sar xasadu siyaarati farxu daarin aw saara, waaye ci biir xasida ga dana jàmmam jàmmam wan saara, nga xam ne kon képp ku fi ñëw daa ñaan sa borom bi tàggalal bàkkaar aduna ak bàkkaar alaxira ba noppi faj sa aajo. Barab bii nag, comme ni ko si xarit si waxee, fii la Serigne Touba, fii la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñoo, mu jógee fële ca gàdd ga ñu fekk ko fii, mu jox ko wér mahfuz mu ne laaw sitti rasul. Kon barab la boo xam si ne barab bu siyaar la, waaye barab barkeel, waaye barab bu ngëneel la, ndax suñu daa waxoon ne gànnaar mooy ardu salixina, maanaam suufus gaa yi baax yi. Kon képp ku fi ñëw ne la wér ne sa aaj dina faj àdduna, dina faj àllaxira. Kon lu fi ñaan mooy damay wax ne murid yi ren yitte ji noonu suñu mu tax a yàgg fi rek. Bu ma ñëw ci oto bi dama ne mu murid yi, maanaam sarsaay ren ji yitte murid yëpp na doon benn yitte mooy suñu mu tax a yàgg fi rek, ba lam naan mu yeggale ko, yeggale yeneen, yeggale yeneen, ànd ko moom. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax yéen waa Yakhine TV, dañ ñaan télé bi na fàng ci kaw rek, ndax dëgg yàlla 10 at ci ren maa ngi fi ñëw, waaye at mu ne ma gis mu ñëw fi taxaw liggéey bi. Kon yàlla na yàgg ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen di siyaare baax suñu jëwriñ ñi tamit, waa Sëñ Touba moom sama wëlëru yàgg nag, wëlëru yàgg ñu bokk Sëñ Touba. Démb bi ma fekk fa da yekk ci xasida gi jox ba, kon loole tamit couleur la. Kon daal ñoo ngi sit di gërëm, di ñaan ñëpp rek saa borom delloo dimbali barke Serigne Touba.
Salam alaikum. Je suis ivoirienne. Je m'appelle Bamba Maïmouna. Je suis venue à Sarsara, c'est ma première fois. Mais vraiment, j'ai trouvé ça bien. J'ai aimé. Tout est bon, quoi. Vraiment. J'ai aimé.
Sarah, vraiment, avec tout ce que les Blancs ont fait, on pleure pour lui. Tout ce qu'on peut faire, c'est pour le ziara. On est venu pour le ziara. Vraiment, on remercie Dieu. On remercie aussi le prophète sallallahu alayhi wa sallam. On remercie Cheikh Oumar Bamba. C'est pour cela qu'on est là. Super. Il n'y a rien à dire. Super. Parce qu'il y a l'amour, il y a tout quoi. Il y a tout. Il y a tout. J'ai envie de venir chaque année maintenant. Parce qu'il y a tout. Je passe mon temps, ça a commencé par Massalikul Jinaan. Depuis j'ai commencé à aller là-bas. Les imams, ceux qui appellent, comment on appelle, ceux qui appellent la prière, Moustapha, Bilal Moustapha, Aladji Moustapha. Tout le monde m'a pris, comme les filles, comme les parents, comme les mamans. Vraiment, ça me touche pour les Mourides. Vraiment, vraiment, vraiment. Je vous remercie, tous les Mourides, Mourides à Dakar. Vraiment, vous êtes super. Vous êtes accueillante, vous aimez l'homme. Mais je sais que ce que vous pratiquez, il y a la vérité. Il y a la vérité, il y a Dieu dedans. Parce que moi, je suis compliqué. Je suis musulman pratique. Mais ce que j'ai vu, je n'ai pas envie de rentrer chez moi-même. Je suis là seulement pour prier à Massalikul Jinaan. Ça me fait droit au cœur. Merci tout le monde. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Sarsara rek. Macha Allah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, sant sama ñaari waajur, julli Seydina Mohamed, di sant Seexul Xaddim mi nga xam ne moom la ñuy topp ba egsi fii. Fii nag, képp koo xam ne ku fi ñëw nga, yëg-yëg bi ngay am mooy yëg-yëg bu Seexul Xaddim bi nga xam ne teew na ko ci jotaay bi. Ñu ñaan nag lépp loo xam ne lu fi waay ñaan la, lu fi waay fas la, yal na la ko Yàlla defal ci barke Seexul Xaddim. Sëñ Muntaxa nee na du fekk lu yaatu mukk mu di ko xatal. Kon lii ñëpp xañ nañ ci. Képp koo xam ne ku am yéene ñëw la, yal na suñu borom def nga ñëw fii siyaare, te lu fi waay ñaan yal na Yàlla nangu ko ci barke Seexul Xaddim. Ñi ñaanal suñu njaboot ga ci Sénégal, di ñaanal Sénégal ga nga xam ne amuñu lu dul moom, yal na fa jàmm sax, yal na fa jàmm sax, yal na fa jàmm sax ci barke Seexul Xaddim. Kontaan nañ, suñu xol sedd na, ndax lii ku Yàlla baaxee rek nga fi moo fi ñëw. Ak yorlu ni gaañ taxul nga ñëw fi, waaye ku Yàlla baaxee di nga fi ñëw. Kon yal nañu Yàlla suturaal. Di sant bu baax nag ki ñu àndal di soxna Maam Issa Mbacke axlu café, kenn du moom, barke Serigne Touba. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér, di ñaan di ay yàgg ànd ak moom ba Màkka ga muy dem di fa segg café di ko xelli. Sant nan, sant nan, sant nan, macha Allah. Di sant tamit seen télé bii rek, Yakhine TV, suñu borom jëmale ko kanam ci barke borom Sarsara. Kontaan nañ bu baax, macha Allah. Soxna Yoni Diop laa tudd, dëkk Touba Mbacke. Macha Allah, di bëgg sëñ Fallou. Maay bëgg Fallou, maay bëgg Fallou, maay bëgg Fallou. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Mina seytaane rajim, bismillahi rahmaani rahim. Kàddu yi soxna Kumba Ndiaye moom sëñ Talla Mut Fam Mbenda moo yor micro bi nii, di nuyoo, di ziar, di nuyu télé bi sëñ Abdoulaye Yakhine TV. Waa ñu ngi leen di jaajëfal, suñu télé bu leer bi, suñu rajo bu leer bi nga xam ne diine rek a ko ñor, fu diine nekk rek ña nga fa, te amuñu xejj, amuñu seen. Di leen ñaanal yal na liggéey bi barkeel. Di ñaan Sarsara ji ñu ñëw, yal nañ fi yàgg ñëw, te ñaaniñ fi ñaan yal na ko suñu borom nangu ci barke sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal soxna maa Isa, di ñaanal sëñ Sidi Mbàkke, di ñaanal ñëpp daal. Maanaam ku daje fii ci Sarsara rek ñëw fi rek, ñu ngi lay ñaanal. Koo dajal yal na Yàlla defar ay xéewal ci moom. Ku jàkkaarloo ku jóge Sarsara, yal na say aajo faju. Di fi ñaanal suñu njaboot gépp, di fi ñaanal njabootu maam Cheikh Fall gépp, njabootu sëñ Mout Fall Mbenda gépp, njabootu sëñ Mout Fatou Xari, bàyyiwuñu kenn. Di la ñaanal nag Cheikh Abdoulaye Yakhine, ñu ngi lay ñaanal, di la ziare, Di ñaan sa soxna soosu, yal na la Yàlla yàggal ak moom sa aawo bi, nga dund ba fekk njariñu njaboot gi. Kër googu ngay wax, yal na yegg ak jàmm Tuubaa ba nga toxu ci, mu sedd guy, nga dund fa 100 at ci barke Cheikh Mortala Mout Fall Mbenda.
Salaamaaleykum, soxna Maam Isa Mbàkke min tax a ñëw fii, ku fi taxaw rek ñun waaye nu ko fi soxna Maam Isa la fi indi. Man de lu ma ñaanal rek gis naa ko, maa ngi koy sant lool, di ko ñaanal fan mu gudd waa ndax xiwal aj tu fatuñu dërëm bu ñu defoon jumaa yi Sëñ Tuubaa, def ko Màkk, def ko Poroxaan, def ko Sarsaara, def ko Xelkom, yal na ko suñ njaboot gi ak Maam Isa Mbàkke ak njabootam gi Yàlla taaf ci barkam suñ njaboot gi am koy milliard. Bépp ku fi taxaw luy sa bëgg-bëgg yal na ko. Waa journaliste yi baax nag, yar xeebunu kenn, dama nan na ni màggat gi du ma ko jox. Yal na leen Yàlla defal la ngeen bëgg, Yàlla yokk leen ni jumaa yi Tuubaa siwee nu xasat. May ñaanal sama njaboot gi nag, bu may ñëw fii ñoo tax lu ma bëgg rek def nañ ko. Sama doomi jigéen yi ak sama caat mu góor mi, lu ma bëgg def nañ ko. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jul, mboolem ko fi teew wala nga bëgg na ñëw te ñëwoo, luy sa bëgg-bëgg yàlla na ko Yàlla.
Yàq suñu liggéey pour siyaare ko, parce que moo ñëwee moom tubaab andi fii di ko def émission fi toog nii. Rasulaay moo ko feeñu woon, moo waral suuf si weex nii. Xam nga sa saara suuf daa xonq yu ñuul, mais bërëb bi rek moo fi weex. Xam nga kéemtaan la, lépp liggéey ku tedd ki la. Ñu ñaan ñu fi teew ñëpp, Yàlla defal ñëpp jàmm, defal tawfiq ak taysiir, ma njaboot ko barke, taaf ñu barke si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ndax liggéey yëpp moom la, macha Allah. Waaw, macha Allah. Man bi mooy sama cinquième, sixième femme fi ñëw, sixième femme fi ñëw. Waaw, gëm Sëñ Tuubaa rek, bëgg ko, wóolu ko, Seera Fall taalibe Sëñ Tuubaa kese commencé moom ci moom, barke Cheikh Khadim Mbacke, ndax dañoo am lu nekk ci moom lool. Bu ci duggee dañuy aalo, ndax dañoo defar yëg ci am tawfeex ak taysiir, am ci yëg-yëg bu kaw suñu jot. Xam ni Ahmadou Bamba rek moo ko waral, moo waral ñuy gas lii di ci xewlu, di ci ñaan sunu su ci ñaan, incha Allah bi su man da koy kaweel. Barke Cheikh Khadim, loo ci ñaan mu am barke Cheikh Khadim, barke Sëñ Fallou Seera Fall rek ak Sëñ Muntaxa, yàlla fi yàgg teew Mbàkke bala ay sox, ndax moo suñu yoon Sëñ Tuubaa, ñun moo suñu buntu yoon Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi ko ñaan yàgg fi loolu teew Mbàkke bala ay sox, di ñaan ñëpp rek, ku ko ñu àndal ñëpp, macha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla rek moo ñu war. Yal nañu Yàlla fayal Serigne Touba, yal nañ ko Yàlla fayal. Sëñ Mountakha Mbacké, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñun man nag maa ngi fi soog a ñëw guleet, waaye bu neexee suñu borom kenn dootuma ko nettali. Ñu yëg am yëg-yëg nag, am yëg-yëg bu rëy. Amuñu lu dul taalibe, amuñu lu dul Serigne Touba. Yal nañ ko Yàlla fayal ak njabootam, barke borom Touba. Yàlla may ñu dooley poos, may ñu wér ak wérle ba ñu mën di ko teew, barke borom Touba. Kontaan nañu lool lool, wax dëgg Yàlla.